Diwaanu Saint-Louis, Madina Diatbé, département Podor, le ministre bu ñu dénk càmm ji la tàmbalee tukki nemmeeku ngir saytu xar yi. Bu mu fa jógee dem département Dagana, jaar dara Richard Toll ak Rosso Sénégal laata muy yegg si Ndar ci guddi gi.
Su ma xaymaa daaw ci même période bi mu desee 12 fan ñu yegg si Tabaski, li fi nekkoon ci terrain bi motutoon wala weesuwul woon 6000. Tey ci lim bi ñu ngi toll ci 7000 ak lu topp. Kon soo ko defee tey benn xayma, mën naa ne luy tolloog junneeg nangam yokku na ci li fi nekkoon daaw ci même période. Tendance bi ñu nekk tey te ñuy ñaan Yàlla mu continuer, c'est-à-dire que muy yokku. Su dee continuer na noonu ba ñu yegg si ci Tabaski, am nañ njort que ne xëy na li ñu soxla fii dina mën a am.
Diwaanu Saint-Louis, lu mu soxla ren ci xar toll na ci 84,000. Lépp lu sàmmkat yi soxla ngir mun a indi seen xar, nguuru Sénégal def na ko ba mu mat sëkk.
Point yi nga xam ne ay point yu officiel lañu, yooyu yëpp mën naa ne fi ñu toll yemb na. Beneen bi, président de la République nee na également jël na luy tolloog 3 milliards jox ko ay éleveurs sénégalais. Pour lan? Pour que ñu mën dem jëndi, yokku approvisionnement bi au niveau national, parce que nag Yàlla def na fi ñu toll ne temb suñu ay xar yi ñu am suñu réew moteewul li nga xam ne moom la ñu bëgg.
Maire commune yi itam dugal nañ ci seeni loxo, donte am na lu des.
Bi ñu ñëwee fii, fekk nañu aménagement bu mucc ayib, fekk nañu lamp yëpp ñu defar ko, fekk nañ fi aussi yenn jafe-jafe mooy wàllug toilette mobile yi, mais aussi wàllug sécurité bi aussi soxla nañ ñu renforcer ko. Loolu aussi, incha Allah, suñu génnee fii dinañ ci mën a jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal pour que kenn ku ne fi nga féete nga war cee def sa kéemtulaay kattan.
Ministre bi ñaax askan wi ñu teel a jënd seen xar buñ ko munee ngir ñu moytu dajaloo yi ci jamono mbas mi. Dina tax itam sàmmkat yi mun a jëliwaat ay xar bu naree manqué.